Ahmed Aïdara.
Bismillah, élection présidentielle yi jeex na de, nañ jublu ca liggéey ba. Termine yéene kaay ne dëgg la, comme que élection présidentielle yi daal dina jàll day, waaw, nañ leen dem ca farata ga. Waaye nag boo leen xoolee ba ca biir day, ay yeneen i débat lañ ñu daal di indi nag, maanaam ko ko ca kaw taabal ja day, bokk na ca tas Assemblée nationale, boole élection député locale ya, ñetteelu mandat président Macky Sall. Te yow Macky Sall ci boppam laa lay wax ni prêtegul sax serment. Te débat bi nga xam ne kon ñoom yëpp daal dinañ koy indi tegal ko ca kaw taabal ja day, waaw, amalul askanu Sénégal benn intérêt nag laa la wax, benn njariñ. Waaw, yéene kaay gi ne xam nga tey jëlee day, waaw, la ñu waroon a jublu nag mooy liggéey yi nga xam ne kon président Macky Sall diggee woon na ko, waaw, booy benn ñaar daal di jéem a wut nag ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la Sénégalais di dund day, loolu dëgg, ak problème yi nga xam ne tam daal dinañ ko woon gis nag ci élection présidentielle ya, ñu daal di koy saafara. Terminé ne kaay ne xam nga léegi sax lan lañ war a laajte, waaw, mooy est-ce que suñu politiciens yi saafara suñuy jafe-jafe moo tax ñu toog fi? Looloo jar a laaj, parce que politique day dañu koo jàppee woon ne kon kuy defar gox bee tund wi, l'art de gérer la cité. Waaye léegi ne daa mel ni l'art de divertir les citoyens, tourner bopp nit yeeg yooyee rek, ñàkk a def farata. Yéene kaay dee média gi ne xam nga tey kay débat bi fan lañ ko waroon a yóbboo, waaw, jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la Sénégalais di dund ni day, waaw, ñu daal di cay jublu, loolay dëgg, daal di yombal tamit wàllum dëkkuwaay wi lée, wàllum logement, njàng meeg njàngale mi lée, wàllu wér gi yaram, ba ci sax wutal gone yi nag maanaam kon am liggéey ngir dootuñu demati kon di xaru wanteer seen bakkan ca géej ga wala ca désert ba. Waaw, te li jaaxal ñu bëree bëri day mooy lan moo tax ba askanu Sénégal gi lée di dund nag toroxtaange, yenn ci ay coono, te yow suñu réew mi lée ak bëri alal, waaw, ñi ngi daju kon ci wàllu mine, am nañu géej, am nañu pétrole, am nañ gaz ak yeneen ak yeneen sax. Sur Quotidien ne waa mais président Macky Sall day, waaw, tàllal na leen loxo, waaye opposition ba dañoo gër bañ. Momar Jong ne Idrissa Seck ñama àndal day dañoo fas yéene xeex defante de rapport de force, maa la ko wax. Aminata Touré ci critique yéene kaay, waaw, nee na Idrissa Seck de xam nga lan moo ko doon sagal, mu félicité président Macky Sall, waaye Idrissa olee mu def ko ma ngay fabriqué nag ay résultats yu baaxul. Waaye nag moom Idrissa Seck day na ko leer ne walaay mënta yëngal réew mi. Man Aminata Touré man maa ko wax, parce que sénégalais tànn nañu président Macky Sall ba pare, def nañ ko président. Docteur Babacar Diop jiital FDS, waaw, ci Dakar Times nee na bis bi nga xam ne nag moom la président Macky Sall kon war a prêter serment, opposition bi tamit nañu taxawal ab gouvernement parallèle. Mardi tali, mardi tali, ah kay, daal di sàkku nag ci institution yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi la, ñu daal di dikk jébalu fekk si leen. Candidat yi nekk ci opposition bi yëpp dañoo war a waxtaan seen biir, daal di cay dugal société civile ba, force sociale yi ak citoyenne yëpp, nga xam ne danañu taxawal ay conditions yu ñuy organiser waate nag ay élection présidentielle yu leer nañ. Babacar Diop ne man maa ko wax, parce que président Macky Sall nag mën ta jiitee nii ci conditions yi, déedéet, parce que Macky Sall nekkul président, faluñu ko, gañewul ay élection. Eh way Samba Jooba juba ne maa ko wax. Babacar Diop yemu ca, ndaxte nee na te président Macky Sall day bu delluwulee ginnaaw, waaw, dana dugal Sénégal gi la ci guute goo xam ne kon maar ji taali. Dame Diop APR Diourbel ci 24 heures, waaw, nee na Sénégalais yi tànn nañu Macky Sall ci dal ci tey, te élection yi tamit day ñëpp a ko rafetlu ni ñu ko organisé. Vox Populi ne en tout cas maître Madické Niang day, waaw, bàyyi na PDS mardi tali la ilaha illallah. Ah, maître Madické Niang ne man sama dignité mayuma may la ngaamu ci ay poste député, te li ma xalif général uk murid seedeel rek doy na ne Serigne Mountakha Bassirou. Critique yéene kaay ne Abdoulaye Wade ak maître Madické Niang day, waaw, sëy ba tas na ndax doom ja intérêt politique ba day wala yàq na àndandoo ba ëllëgu Karim Wade tamit day yàq na àndandoo lu ëpp 40 atu yàlla laa la wax. Ay ilaha illallah. Laas ne baal Khalifa Sall génnee ko ca kaso ba day, waaw, du yomb ca Macky Sall de, déedéet, parce que Barthélémy Dias day nee na ba ma demee seeti Khalifa Sall, waaw, maa ngi ko naan Macky Sall comme que bëggul woon nga bokk ci ay élection, léegi élection yi jeex na, xanaa dina la bàyyi. Khalifa Sall ne ma tàllal lu ma loxo te ñaanu ma, damaa bëgg mu leer, man daal en tant que jullit maa ngi ñaan yàlla mu may ma kattan ku ma yeggalee sama 3 at jile. Allahu akbar, allahu akbar. Barthélémy Dias ne tëju Khalifa Sall ci kaso bi day wàllum politique la. Macky Sall ne kon léegi na xool nu muy def ba génnee ko ci wàllum politique. Source aané Dakar Ndiaye jël Joob day 135 ci ay milliards la soxla, moo tax ma ngay lebi emprunt obligataire. Libération yi ne kaay ne budget 2019 ba day, waaw, waa jaa ngi koy jaarale yoon de, Amadou Ba maa la ko wax. Waaye ciment bi nga xam ne naroon nañ koo yokk day, Alioune Sarr ministre nee na Sococim du ca dal, déedéet. Enquête yéene kaay ne wàllum ndox mi day marché bi waa mbir moom yéex na di doy na waar. Libération yi ne kaay ne yaayem fële ca booru Fimela, waaw, ma ne la ëpp na 35 fan yoo xam ne amuñu ndox. Eh way Samba. Direct info ne wàllum suukar seeg douane beeg diwlin ja, waaw, tay ma tojal leen yax bi de. En tout cas directeur général douane day benn jege ñaaleem seddal na ko ba mu set, parce que nag bi douane nekkee douane ba léegi ni le li ñu fi dugal daaw ci xaalis 694, 694 milliards, la ilaha illallah, la douane dugal fi le. Te gis nga Sonacos, waaw, na gërëm douane de, parce que douane bee tax ba ñu jaay lu tolloo 700 ci ay millions at bi ñu génn, te at bi ñu ko nar a ëpp. Foofu dox na, fi doxul kay mooy wàllum santé bi la, wér gi yaram. Source aané en tout cas tundu Casamance ge ak Guinée Conakry, Guinée Bissau, la Gambie, ña fa am jàngoroy roño, insuffisance rénale, waaw, seen bakkan nañ ca xottu gerte mar di taal. Ndax damaa xam ne fi ma la tuddal ni la yëpp ñaari Guinée, Gambie, Casamance, benn docteur a fa, benn néphrologue. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ku xool ci lii, ku xool ci lii, xam ne débat bi nekkul politique kese de, social tamit ma nga ca. Boo paree mën a la tëjal.